Dafa nekkoon meeting boo xam ne Pastef ñoo ko woote. Mais li ma ci yóbbu woon mooy fi actualité bi toll ak njiitu parti Pastef, situation bi mu toll ci digganteem ak yoon. Te su ma waxee njiitu Pastef moo ci toll, damay wax ne parti Pastef yëpp ñoo ci nekk. Loolu nag dafa laaj ñu am ay solidarité yu ñu am ci suñu taxawaay, ndax fekke ab cër la, tey dañoo fekkee lépp, gis doxalin yi nga xam ne am na ci digganteem ak Adji Sarr ak parquet bi ak yoonu Sénégal rek laay wax. Ñu gis ne lépp lenn rek lay, maanaam li ñaan ko wal mburu tuddub dëkk, maanaam mbir mi bu Ousmane Sonko nekk candidat 2024, parce que xam nañ ne candidat la boo xam ne bu ko gañ, bu bokkee, am nañ risque mu gañ réew mi. Loolu nag damaa jàpp ne candidat bu mu doon, askanu Sénégal ñoom ñooy décider ne kii mooy nekk président wala kii du ko nekk. Mais su fekkente ne ñun dañuy yor président, mu toog ba mu yàgg mu tànnalaat ñu président, kooku askan ci boppam ak li ñuy wax démocratie nanguwul loolu. Boo gisee man ma demoon ci meeting boobu, mooy dafa am lu Yaya Jammeh def Guinée, def Gambie. Mooy jàpp ténor ya nekk ci réew ma, tëj leen ba kenn ñemewul a tudd baatu parti wala ngay jéem a soxla réew mi. Bi mu ko defee, lan la mujj? Mooy benn vigile boo xamante ne jàngul, du diplôme, du carrière politique, du dara, waaye réew mi mer guñ mer rek moo tax ñu dem jël benn vigile fal ko. Sénégal nag, Macky Sall, boo xamoon ñaata téeméeri intellectuel yu jàng, ñi jàngee Sorbonne, ñi jàngee université Canada, ñi jàngee fu nekk, am yéene ñëw ci réew mi, teg seen ndënd, jéem a doxal pour laaj réew mi. Soo xamoon ñaata téeméer la yoo xam ne buñ tàggoo seen jabar mu tere leen, wala buñ tàggoo seen baay mu tere leen, wala buñ tàggoo seen sëriñ mu tere leen, parce que président bi fi nekk dafay aaye ku ne damaa soxla réew mi. Ñi ci gën a ëngësle, gën a dëgër fit, muy ñoom Sonko, ñoom Khalifa Sall ak ñun ñëpp nga xam ne ñoo ci ëpp fit, fipp taxaw ñëw ne ñun dañuy laaj, kenn ku ci nekk wutal na la dossier di la tëj. Su loolu suñ seetaanee loolu nag, day dem ba mu yàgg Sénégal mën naa dal sax ci loxo yi benn paawu garabu garab bu mel ne man, wala benn waay boo xamante ne mësta kenn préparé wu ko pour muy jiite am réew. Mu daal di réew ma mer.
Maanaam fal pal ci
daal ne ko fal nañ la. Muy li dal Gambie nga xam ne kooku toogee day yàq réew mi. Moo tax il faut ñu mel ne ñoom Ousmane Sonko, ñu mel ne ñoom Khalifa Sall, ñooñu nga xam ne dañoo ak jàng, ñi formé leen pour ñuy yor réew. Suñ leen bëggee jaay doole, ñi mel ne man ñu jóg xeex ba nga xamante ne loolu yoon da état bi dana teg loolu ci suuf. Loolu moo taxoon ma dem engagé wu keroog, dem ci meeting boo xam ne Pastef ñoo ko woote, ànd ak ñoom ne leen nii waaw, man pare naa pour wadal bakkan bi ci bu fekkente ne dañu bëgg a jalgati démocratie Sénégal.
Kon yow aussi si ñuy def testament nga bokk.
Non, man xam nga dama ba bëriwul li amaa bëriwuti testament, man ay yére ay caayaak yooyu rek laa fi am. Mais man daal xam naa ne lii ñu jëm, bu fekkente ne état Sénégal arrière, man bokk naa ci ñi nga xam ne duma ko nëbb, duma ko làq. Xaw ma appel instruction lañ ko xaw ma, waaye bokk naa ci ñi nga xam ne bu ñu bëggee jaay doole Ousmane Sonko, tere ko bokk ci élection 2024 yii, lépp lu peuple bi dogal ba ci di ca dem, du ma ci des gannaaw. Waaw, bu jaree bakkan dinaa ko ci ñàkk, bu jaree alal ma ñàkk ko ci, bu jaree tëdd ci kaso bi ñu tëdd ci kaso bi. Mais duñ toog di xelli ataaya di ko naan, ñu jàpp Ousmane Sonko def ci kaso bi te deful dara. Loolu moom duñ ko nangu.
D'accord. Mobilisation bi aussi gis nañ ko, ay junni junni doomu aadama yoo xam ne daje nañu foofu. Peut-être bañ injustice moo leen fa dajale, wala Ousmane Sonko moo leen fa dajale, wala leneen moo leen fa dajale. Ñoo xam ku ne luy sa motivation ba nga egsi ba foofu. Mais mobilisation bi jamono ji, ni ma la ko laajee sànq, lan lay tekki ci jamono ji? Naam ne sax ñu ngi gis pression wala boog bundu xataal comme ni ngeen koy soutenir jëm si Sonko.
Waaw, loolu moom mën naa gàttal. Mooy man li ma yëgoon.
Oui.
Parce que man 24 heures avant meeting bi laa toog di analyser sama xel, di xalaat ba mu yàgg ma ne man il faut ma dem ci meeting bi. Parce que su ma toogee sama roq daal ne waaw, waa Pastef ñoo woote, kenn ku nekk wax ko. Gis nga meeting bii bu yaraaxoon, ña fa nekk tuuti, semaine bii ñu génne jour bi ñuy àtte Sonko dem jëli ko. Loolu moom dama la koy wax. Wala boog ñu collé ko ay motif, fexe ba jàpp ko. Waaye meeting bi, mbooloo ma fa teew te ñëpp di ay xale yu sawar taxaw tem, loolu Dama ne la am na lu mu mën a jàngal état bi su fekkente ne Yàlla bëgg na leen. Voilà, lii message la, démonstration de force la, bataille psychologie la. Am na lu ci état Sénégal mën a jànge bu fekkente ne ay nit la ñuy xalaat. Parce que man wóor na ma, wóoral Yàlla, man su état Sénégal insister ba dajeeg mbooloo mi nga xamante ne, ak du ma wax mbooloo parce que damay wax ne li peuple Sénégal décidé, su fekkente ne état bi arrière bis buñ songoo, man jàpp naa ne leneen dana am ci Sénégal lu bokkut ak république.
Luñ ci mën a jàngat ñoom état bi?
État bi mooy ñu xam ne aw askan, kenn mënu leen a jaay doole. Waaw, mën nga jaay doole benn nit, mën nga jaay doole ñaari nit, mën nga jaay doole benn groupe, mën nga jaay doole ay transporteur, mën nga jaay doole ay ministre, mën nga jaay doole benn parti politique. Mais askano Sénégal bu ñu jëlee dara décider ko, police mënu ko, gendarmerie mënu ko, kenn mënu ko. Tey mbooloo mii dajee woon fii, buñ taxawoon fii di amoo kaso boo leen tëj.
Kon dañu mën a gisee askan wi ci Ousmane Sonko kon.
Ah, yow kay gisal nga ko sa bopp. Macky Sall bu soxla woon lii, ay millions yu bari lay génne du ko am. Barki démb waa Benno Bokk Yaakaar 200 millions lañ yor. Grand Théâtre, ñu ne dañuy def seen investiture Macky Sall. Loo fa gis? Est-ce que gis nga xam mbooloo mu toll ni amu fa. Te APR Sénégal gépp ñoo daje woon. Te li méga meeting Kër Massar la. Voilà. Grève transporteurs yi encore.
Voilà, alors dañuy jàll ci beneen point. Xam naa ne discours bi fa Ousmane Sonko wax, dinañ ci ñëwaat ci li nga xam ne mooy sortie yi am, muy dossier Sweet Beauté. Mooy dossier bi nga xam ne mu ngi éclaté woon ci février atum 2021 ba fii ak ay fan lay def 2 at. Mu nekk dossier boo xam ne yëngal na réew mi. Développement yi nag bëri na boobook léegi. Ba li ci mujj, ñu renvoyé mbir ma ca chambre criminelle. Démb am na sortie yu bëri yu am pour ñëw directement ci actualité bi. Bi si njëkk, Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne génn na dafay développement am, raxas boppam ci tuuma yi Ousmane Sonko teg ci ndoddam. Balaa ñuy dugg ci biir détails yi, man jàngat ngay def d'abord ci sortie boobu moo xam ne def na ko?
Waaw, sortie Serigne Bassirou Gueye, li tax mu am solo te sama am sawarte pour nga laaj ma ko, mooy dafa bëri luñ ci mën a jàngate ci dossier bi. Parce que benn bu njëkk bi mooy lan moo tax Serigne Bassirou Gueye génn? Ndax man li ma gëm mooy bi mu waree wax ak askanu Sénégal, waxul ak ñoom. Bi mu demee ba wërta wax ak ñoom, mu ñëw di wax ak ñoom. Kon donc jàpp naa ne jataayam bii rek moo njëkk a nekk kasara, maanaam amul sens, kenn mënu ko firi.
Comme am na jamono bu mu waroon wax ak askanu Sénégal.
Oui, parce que moo nekkoon procureur de la République. Dossier Sweet Beauté ci loxoom la nekkoon. Bi ñu ko indee bi section de recherche, su ko neexoon, bi ñu ko indee ci moom mu xool ko, moo naan lii classement sans suite, maanaam amul luñ ci topp. Moom moo jël dossier bi jox ko, yóbbu ko premier cabinet, muy doyen des six. Doyen des six yóbbu ko assemblée pour lever immunité parlementaire am, ñu doog a ñëw woo Sonko, déclencher dossier bi. Kon donc jàpp naa ne moom mooy ndeyu mbilli ci. Cheikh Béthio, biñ ko fi jàppee, procureur dafa génn toog wax parce que moo yor dossier bi. Moom mii.